Xanaa li ma leen doon wax de fan yi yëpp, ni leen gudd sikkim, gàtt tubéy, diingatkatu tariqa yi, pas-pasu yahud lañ yor, leer na léegi nañ.
Ñaar ñoo xam ne bi ma leen digloo dama rus. Ku ci mel ni Imam Kanté, kooku moom dama am kersa. Ku ci mel ni Mor Kébé nag ñàkkut a xam lenn ci li xew.
Damaa xam ne lu toll ni Israël nga jël ko, maanaam di ko soutenir ay yahud.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Xanaa li ma leen doon wax de fan yi yëpp, ni leen gudd sikkim, gàtt tubéy, diingatkatu tariqa yi, pas-pasu yahud lañ yor, leer na léegi nañ ci diggante joteb Israël ak Iran. Ndax xam ngeen ni am na ñuy woote seen bopp ni ay jullit lañu ci seenu tur, mais dañoo sol seen robu avocat fii ci Sénégal di défendre yahud yi rey jullit ñi, di sikkal Palestine. Nee na ñoom lu xew ñoo ko teg seen bopp, ndax Iran moo leen di manipuler, di défendre ñi nga xam ni génocide la ñuy def fi mu nekk nii. Nit ñi bu ñu leen di wax, da ngeen di bàyyi seen xel ni nit ki li muy wax xam na ko te amu ci intérêt di wax rek. Kon la ma leen doon wax ni leen am nañ 10 pas-pas yi yahud, leer na nañ. Ku ci bëgg lu la leer nag, demal déglu leen fatawa yi ñuy génne. Wax nañ ni iranien yi kenn waru leen a faral. Kon leer na, jullit jote nag yahud, yow nga jël fait et cause faral yahud bi, ba ñenn ci seen mbokk yi sax ñi ngi leen yedd, ndax neen leen da ngeen noo nar a feeñal, ndax dañ fee nekk ñeneen ñoo xam ni. Mais dara mooy réalité bi. Sëñ bi, nit ñi dañoo war a yeewu. Sëñ Tuubaa mi, ku ñëw contre ko, yahud yi nga faral, nasaraan yi nga faral. Sëñ Tuubaa ku koy xeex, lislaam ngay xeex. Lii nag da ko leeral nañ. Ku ci doon am dut, dem leen ngeen déglu robu avocat bi gaa yi sol di défendre yahud yi contre jullit ñi. Buñ la ko waxee da nga naan du dëgg, mais dem leen ngeen déggal ko seen bopp.
Man nag fii ci Sénégal damaa jàpp ne dafa am ñoo xam ni mbir mi dañ koy suivre ci application Wave wala Orange Money wala na ñaar ñoo xam ne bi ma leen digloo dama rus. Ku ci mel ni Imam Kanté, kooku moom dama am kersa. Ku ci mel ni Mor Kébé nag ñàkkut a xam lenn ci li xew, waaye ci biir analyse am day def parparloo ci diggante affaire ahlu sunna ak siit. Waaye tey li mu ci gën a defaree bokk na ca mooy bi muy wax dafa jël ahlu sunna gépp, daan ni ahlu sunna nag bu ñu ko waxee, képp ku nekkul rafit, nekkoo chiiha ak ñu ni mel, ci ahlu sunna nga bokk, moo xam ngay salafiya, moo xam ngay sufiyanke. Tey nag bi mu tuddee sufiyanke, ay ree damaa jàpp, ndax dañuy ahlu sunna manière générale ñii la. Waaye léegi bu fekkee manière spéciale nag, xaayaan ku dégg séeréer te da ngaa sarse Iran ba mu fees dell, taqal ko, jël Iran def ko benn xeetu bandi goo xam ni ngeen jàngatee tey analyse Mor Kébé bi, képp koo xam ne seetaan na ko ni mu tàmbalee ba ni muy jeexee, di nga ma mat seere ci li may wax. Dama dul am jot teg ko di ko décortiquer benn par benn, ko jàngat. Waaye itam da ci dugal ay taxasubaat, ay parparloo. Moo tax esprit wahhabiste dafa wuute ak esprit sufiyanke. Sufiyanke boo xasee ba nekk mbokku jullitam nekk ci jafe-jafe, xoolutul ban wuute ngeen am. Moom li muy jiital mooy intérêt l'islam, mooy kii sama mbokkum jullit la, ak lu mën a xew dama koy jàppale, dama koy soutenir parce que mbokkum jullit la. Bu fekkee wahhabiste nag, moom li muy jiital mooy ndax kii ci kuréelu wahhabiste la bokk wala déet. Lii mooy seen problème, lii moo leen wuutale ak ahlu sunna ñii nga xam ne ay sufiyanke lañ, lii moo leen wuutale ak ñoom. Waa ji ku mat di bàyyi xel la. Gis nga kii ku yewwu la te am xam-xam lool te renseigné wu, muy Mouhamad Al Hussein mii. Damay diglu ay analyse am, waaye macha Allah, fi mu ne fii mi ngi laayi biir ki nekk ordre muy Abdoulaye Sani. Mi ngi koy wax ne ko nag xam naa la bu baax, missile yi ngay gàllankoor muy missile Iran yi, bu fi nekk di jéem a def ak Iran xam naa ndigal yi fan la bàyyi ko ñëw ci yow. Wax na ba ndaw si sax mawduun kabir hada, waaye waa ji daf koo xamal ni ko bul wax ci Israël parce que bëggumaa leeral, bëggumaa wax lu ëpp. Wax na ba wax sax ni dafa nekk ci mauvais état moom Israël, daan ni bëgguta leeral nag bëgguta leeral personnalité israélien yi nga xam ni dañoo daw, bëgguta leeral itam ñi nga xam ne dañoo jaay Netanyahu. Moom ni mu waxee nii, Israël mi ngi ci cas bu critique bu doy waar sax, xaalatun say a mu waxee nii moom. Kon kii ku man di bàyyi xel la parce que dama koy suivre bu baax, mais macha Allah moom mii.
Gars yi war nañoo tiit de, doomu aadama yi war nañoo tiit. Damaa xam ne lu toll ni Israël.
Nga jël ko maanaam di ko soutenir ay yahud, te ngeen yow ab jullit nga. Mbokk yi, war nañoo tiit de, war nañoo tiit. Te Sénégal bia boo ñu gën a góorgóorlu, kenn ku ci nekk fa nga nekk nga gën a gën a gën a góorgóorlu. Gis nga, am na ci ñoo xam ne bu ñu amee doole ci réew mi, kenn du am jàmm. Wallahi, kenn du am jàmm, kenn du am jàmm. Baye Aliou mi, chaque jour boo demee ci live am, daanaka ci li muy gën a insister di wax, loolu ci la bokk. Gars yi ay pas-pasu yahud lañ yor de, ay pas-pasu yahud lañ yor. Beneen bi ci des mooy li waral gën a waral soutenir bi ñuy soutenir Israël, moom mooy boo xoolee waa Arabie Saoudite, ah, ponkale dañoo soutenir Israël de, dañoo soutenir Israël. Mbokk yi daal, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Xam naa ni daal, ah, gars yi buñ fi amee bis, buñ fi amee doole, bis buñ fi amee doole, wallahi Sénégal kenn du am jàmm, kenn du am jàmm. Nañ leen bàyyi ak seen ñamu bët rek. Waaw, Yàlla na leen Yàlla yàggal ci seen ñamu bët bii ñu nekk. Waaw, ñi nga xam ne nag dañuy mbubboo sunna nag laa wax, waxuma ñi nga xam ne dañuy dund sunna, ñiy mbubboo sunna laa wax. Waaw, ba pare jël ko mbubboo ko, fekk ni yow pas-pasu sunna sax yoruñu ko. Chaque jour doomu aadama yaa ngi koy wax, chaque jour gars yi ñu ngi ciy insister, mais dañoo jàpp ni ndeysaan ñi képp ku ciy wax rek da ngaa bañ sunna. Déedéet, du lool de. Alxuraan ak sunna kenn gënuñu ko bëgg, kenn gënuñoo bëgg Yàlla ak yonent bi, kenn gënuñoo bëgg alxuraan, te duñ ko nangu nag, duñu nangu kenn duñu gën a bëgg lool, déedéet. Mais dafa am mbir yoo xam ne il faut que ñu leeral ko, li ñuul ci soow mi, il faut que ñu seppi ko teg ko nële, lu ko mooy day yàq soow mi. Wahabis yi yoruñu ay pas-pas yi jullit, dañ koy mbubboo rek, wallahi dañ koy mbubboo rek. Waaw, Baye Aliou, foofu la de, wallahi foofu la. Mbiri moom dafa war a leer naññ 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 ba gaa yi xam maanaam fan kan mooy kan. Waaw, ndax réew mi fi mu toll dafa jaxasoo. Waaw, koo ci gis maanaam ma ngay guddal sikkim wala di gàttalu tubay, des fois sax mu solub jàllaabe, di julli, di arabal, di neexal baat. Gaa yi ni moom mooy waaja, fekk ni yoo du waaja. Baye Aliou, yal na Yàlla gën a guddal sa fan te bàyyi la suñ kanam, liggéey bi mat sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.